Asalaamaaleykum mbokki internetu Actubuzz, ñoo ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax a baax. Tey jii ñu seet si woon sunu kilifa, sunu lépp, di sëriñ Omar Mbacke, ñëw fekk si ko fii ci Almadi. Sëriñ bi, ku ne xam na ni amul jot, waaye tey dañ ko ñaan rek ci barke maamam mi nga xam ni mooy sëriñ Touba Xaadim Rasul. Sëriñ bi, ku ne xam na ni sag jot amul, waaye nag dañ ñu koy may tey. Ku ne xam na ni yaa ngi nii, li nga jógee ci àll bi yàggul, yor fa ay tool, yor fa ay daara alxuraan, di fa jàngal lu tollook ay téeméeri dongo, ay téeméeri téeméeri dongo, daanaka mën nañ 300 ba 400 ci ay dongo. Waaye lépp ku ne xam na ni dund jafe na, waaye seen dund lépp yaa ko yor. Kon nag tey ñu fekk la fii ci Almadi, doon la laaj rek dongo yi ñu tàmbalee fa rek, maanaam naka la ñuy nekkee fa, naka nga nekkee ak ñoom foofu. Bisimilah sëñ bi.
Jërëjëf sëriñ bi. Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina, man yudlil fala hadiya lahu wa man yudlil fala mudilla lahu. Mbokki réew mi, mbokki bitim réew, ñu ngi nuyu yéen ñëpp, ku ne sa tur ak sa sant, di jiital ci nuyu bi ak ziyaar bi sëriñ Muntaxa, di ko ñaanal suñu borom kàttanal ko ba yéen ji mu am ci liggéeyal lislaam, suñu borom defee lu ko foq ñortam, lu kawe njortam, ak mboolem kilifa diine rek. Jërëjëf seen laaj bu am solo bu nga tàmbalee, muy daara alxuraan yi. Ñun dañu amul leen lu dul daara, waaw, ndax ay ñun ay ndongo daara lañ, te si lañ nekk ba keroog ni ñu toll. Kon luñ mën rek ci yokk daara yi rek dañ des koy def. Alhamdulilah, dund gi nag comme ni nga ko waxee, yomb na yombul, ndax lu mat ay 300 nit nga leen dundal te amul kenn ku si fay. Loolu mën na ne tawfeexu suñu borom la, nga xam ne alhamdulilah. Waaye ñun damay wax ne lu métti métti rek sëriñ bi dañ ñu ko téyel, amutoon leen lu daara yi. Daana wax ne sama sët bu nekk ci alxuraan, lépp lu mu bëgg ma defal mu fekk si ko fa, waaye bu néew si daara rek lépp lu mu bëgg daf koy wëri. Loolu nag moom wax ju wér a wér la, nga xam ne donte dund gi comme ni ma ko waxee xaw naa métti, waaye lépp sant yàlla rek, alhamdulilah, waaw.
Waaw, jërëjëf sëriñ bi. Xam naa ngir njëkkateeg waxtu wi, balaa ñu dugg ci seet bi, dañuy wax ku ne xam na ni ku wax réew rek wax ndaw. Jël nga sa alal gu bëree bëri dugal ko ci marché yi, muy ay place, nga xam ni ndaw bu ne képp koo xam ne sa taalibe la, yaakaar la, nga def loolu mu def mu doon ay investissement. Ñii ay tisi la ñuy jaay, ñii ay leneen ak leneen, loolu di ay millions, nga xam ne ay place, ay place yi place la. Waaw sëñ bi, loolu lan nga ci mën a wax?
Waaw, jërëjëf. Loolu dafa war. Xam nga nit buñ la joxee nit mu am juróom-ñaari at, ñu indi ko sa ñu jox la ko, mu jàng alxuraan, jàng xam-xam, bu demee ba nekk mag, jàpp 20 at, 25, kooku yell na nga wutal ko liggéey mu liggéey. Moo waral ngay gis xale yi ku dem ba am 20 at rek ñu wutal la place ngay liggéey. Loolu moo ko sabab, ndax ñaari buñ leen jàngal alxuraan bañ pare fii, amu ba jàng xam-xam ba pare te wutu leen liggéey, daanaka dañuy war di kii rek, te daanaka loolu daanaka njëriñ li day xaw a des. Moo waral képp ku génn si daara ji te ñu man ko it ñu defal la, nga ubbi la place nga liggéey, loolu rek moo ko sabab. Waaw, te it gën a jëm jàppale waat réew mi, ndax réew mi état mënul lépp. Ñun it fa ñi yàlla may tuuti xewal, faaw ñu si jàpp, ñun it ñi ngi mën a dimbali ñu leen dimbali, loolu rek moo sabab loolu.
Jërëjëf sëriñ bi, lii moom état Sénégal war na ko xam, war na ko dégg, ngir sëriñ bi li muy def dafa doon loo xam ne lu am solo la, ak képp koo xam ne borom doole la ngir wuyu ci sëriñ bi. Boo ko defee sëriñ bi, dañuy dugg rek ci seet. Sëriñ bi, liñ jaaxal ci seet dafa bëri ay wuute, ñii naan dagan na, ñii naan daganul. Waaw, loolu sëriñ bi, yow lan nga ni ci mën a wax sëriñ bi?
Waaw, jërëjëf si laaj bu am solo boobu. Seet moom ëpp naa wax ne dëgganut. Dëggal nag am na yu xaram yoo xam ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko xaramal, yu mel ne pataaw, pitaaw ak yu mel ne moom. Ak na ban boo xam ne képp ku dem si njabarkat mu lay pitaawal, diir ba ngay dem loo ja, diir ba ngay dem nga diir ba ngay dem foofu di seetlu ji, génn nga si lislaam. Te lépp lu mu wax, lépp lu mu wax nga gëm ko, weddi nga yàlla. Kon loolu ëpp nay ëpp, kon loolu xaram la, ëpp nay def lu. Waaye bu dee lu mel ne abo marché alfalek yi ak yu mel ne ay ramloog yu mel noonu, nga xam ne suñ magi réew mi ñu sëpp dañ ko daan def, loolu moom du lu xaraam, lu dagan la. Ndax mooy jàngal nit ki, mooy wan nit ki ki nga xam ne dafa tawat bëgg a wér, nga xam ban tawat aka dal, ak it ki nga xam ne dafa ñëw pour faju, nga xam ban feebar aka dal ak lu mën a wér, lu mënul wér la.
Ak ki nga xam ne day liggéey waaye pour du mën a am, nga xoolal ko, nga seetal ko, xam ay mbiram, li nga xam ne moo ko téyee, nga jox ko, nga génne ko saraxam, mu suñu borom kàttanal ko, dimbali ko. Kon nga xam ne seet mënu ñàkk ci doomu aadama. Dina wax ne sax nit moom warul toog ñaari lu mat weer seetlul ay mbiram, ndax mbir yi day soppeeku. Waaw, te seet moom ñaari képp koo xam ne mën na ko rek mu defal la ko, balaa fan yu néew, donte amoo woon dara, da nga nekkoon ko da ngay ku ñàkk, balaa fan yu néew da nga gis suñu borom ni mu lay dimbalee, ndax sarax yi may tegtal yi feeñ ci seet yi ñaari doo ko def mukk te amul résultat. Kon seet lu munul ñàkk ci dund doomu aadama la, dara yu nil xeyaat la.
Jërëjëf sëriñ bi, loolu lu leer la. Xanaa dañ lay laaj, ku ne xam ne ni sëriñ bi jamono ji bëri na nit koo xam ne day wut ba sonn waaye dafa të wala mbiram dafa xaw a tëju jamono jii nii. Sëñ bi, loolu lan nga ci wax? Bëri na ci nit ñi lool ak wàllu xëy bi, ku ne xam na ne ndaw ñi liñ bëgg mooy xëy, te ñi ci bëri jàpp nañ ni wàllu tëju wala ñàkk ubbeeku mooy seen mbir. Sëñ bi, loolu lan nga ci mën a wax?
Waaw, jërëjëf ci laaj bu am solo boobu. Lu wér a wér nga wax, ndaw ñi ñu si ëpp bëgg nañoo am, waaye léeg-léeg pour ñu am day jafe. Dëgg la, ñàkk liggéey bi lu am la, waaye damay wax ni buñ góorgóorlu tuuti rek Yàlla mën leen dimbali. Ndax réew mi donte liggéey amu fi, waaye nañ gën a góorgóorlu bañ a toog rek, te it ñu gën a defar yaram yi ñaar yi, ndax ñaari yaram nit ki moom du am ubbeeku mukk tëju, mënul mu nekk. Te ñàkk liggéey yëpp mën naa ne tëju la daanaka booy xool. Waaw, nga xam ne nit ki ñaar yi bu fekkee ne am na ko mën a dimbali ci wàllum baatin, mu xam tabixam, xam ay saraxam, xam rawxaanam yi muy laaj ak xoddaamam yëpp, ñaar yi bu ko defee moom am dina yomb lool. Te it maa ngi leen wax ne comme ni ñuy tukkee jaar si ndox mi yu mel noonu, bu gën a mën a wattandiku moo gën, ndax tukki jël avion dafa métti, rawatina nag nga jaar ko si ndox yu mel noonu, donte xañ na bëgg a dimbali waajur yi ñoo tax, waaye nañ gën a góorgóorlu te réew mi mën nañ fi amee lu ne. Léeg-léeg nit moom dama bëgg tukki, waaye ñu sëpp dafa leen tere. Barki dem am na koo xam ne dafa may bindal, mooy bindal saafara gi mel noonu, mbokku taalibe la moom sax, xëy na ñeseen la moom, mbokku taalibe la, waaye day sama kóllëre. Mu dem dafa bëgg tukki dem Maroc, mu ne ko boo demee de ay coono rek nga fay jëlee. Waaw, nga xam ne bëri na ñuy tukki ñoo xam ne ñeen ñi def si réew Afrique yi, ñu leen jege loolu, ñu leen woo fexe bañ dem, te bu ñu demee daanaka ay coono la ñuy indil waajur yi, ndax dañ ne téye foofu di laaj xaalis ak yu mel noonu. Bu ko defee ñoom xam nañ ne liñ bàyyi si réew mi metti na, bu ko defee waajur yi ñooy dajale li ñu am fii di yónnee foofu, nga xam ne dañ leen téye foofu fekk amuñu benn nombre bi duñ leen bàyyi. Kon yooyu yëpp ñu ndaw ñi di si bàyyi xel te gën a góorgóorlu toog fii liggéey. Fii moom bu ñu fi toogoon nangoo liggéey rek, Yàlla mën naa def lu bëri soppeeku daal.
Jërëjëf sëriñ bi. Am na loo xam ne nag mbokk yi ñu ngi koy wax, ñeneen sëriñ bi da ngaa jafe lool nag, waaw, ngir jot la naka lay demee, ndax bëri na ñoo xam ne ñiy dégg sa tur di dégg sëriñ Omar Mbacke bëgg a indil donga yi la ngay def ci ñoom, ñii bëgg ci wàllu ñaan. Loolu sëriñ bi nan nga koy nan lan ngañ ci mën a wax daal, sëriñ Omar Mbacke?
Jërëjëf. Waaw, loolu moom ñu koy jooytu bëri na loolu, jafe jot gi, waaye alhamdulilah ñu ngi jéggoo ñoom ñëpp rek, ndax ñaari xam nga liggéey daara yeeg ñaan yi it, ñaar yi boo ko boolee pour jot gi dëgg-dëgg day xaw a jafe. Moo waral léeg-léeg ñu bëri dañuy woote ba sonn, waaye dañuy wax ne duñu la mën a jot. Ñoom ñëpp nag maa ngi leen jégalu, bu ñu soññ ko woote jot ñu. Bu dee daara yi li ñu si wax it daanaka alhamdulilah ñun ñi ngi sant Yàlla bu baax, waaye ku ñu si fekkee ñu jël. Waaw, képp ku woote daal ci numéro yi nga xam ne moom la ñuy joxe, moo xam si daara yi da nga bëgg indi sa njaboot ak yu mel noonu, boo wootee rek incha Allah bu yaa defee ñu déggante, dañ la mën a jàppale, téye la jàng, téye yore la sa njaboot, jàngale alxuraan, defal ko alxuraan, defal ko si moom ab yarit. Waaw, waaye jafe jot gi moom ñu ngi si jégalu, bu ñu sañoon ku wootee rek jot ñu.
Dëgg la sëriñ bi, kon xam naa ne dañuy tàggatoo, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Mbooleem ñi nga xam ne nag ñoo fi ñooy bëgg a xam fu sëriñ bi nekk, numéro yaa ngi noonu. Bu ko defee nag ñu teew, sëriñ bi def na ma leen daan defal. Comme sëriñ bi, lan ngay tàggatoo?
Waaw, xanaa di ñaan la si réew mi jàmm rek, ñaanal ñi bitim réew jàmm, ñaan suñ bi suñ borom defal defi tawfeex ba képp koo xam ne ko tabala suñ moom saafara ko, ñi liggéey tam mënuñoo amit suñu borom dimbali leen, kàtt na leen. Jërëjëf.
Jërëjëf sëriñ bi, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di nuyu moom mbokk internet yi bu baax a baax, di leen jaajëfal ba beneen yoon.